Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, gis ngeen li xew ci dëkk bi, coow li bëri na, wax ji takkar naa si na. Lii bokk na ci li gën a yokk tax ñu seet si borom xam-xam boo xamante ni Joal la dëkk, muy kilifa di jàmbaar, di ko Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla, muy Cheikh Fallou Kéemaan, di jàmbaar joo xamante ni yaakaar naa séeréer si ak yenn borom xam-xam yi ñi dëkk ci dëkk bi nangul nañ Cheikh Fallou mii li nga xamante ni moom mooy xam-xam bi ko Yàlla defal. Tey danañ waxtaanee lu bëree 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 bëri. Dégg ngeen mbirum Adji Sarr ak Sonko, waaye kii toog blessé Modou Lo bi ba mu koy wax ak léegi def na 10 weer ak lu tegal ca gannaaw bi mu naan Modou Lo dana blessé. Loolu lépp danañ ci dugg ànd ci ay leeral, mais laata loolu dañuy bàyyi Cheikh Fallou Kéemaan mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan bi. Cheikh bi, ñoo ngi lay ziar.
Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalqi sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Maa ngi leen di nuyu, yéen mbokki jullit yi ngeen xam ne yéen a ngi may teewlu, moo xam ñu nekk ci bitim réew wala ci biir réew mi. Di la nuyu yéen tamit, di leen sant ci déplacement yi ngeen def, di ñaan suñ borom mu kàttanal ñu, ndax dañoo fas yéene waxtaan ak ay ndaw yu naqaree waxtaanal, parce que ñu ci bari amuñu xam-xam te nangu ñoo teewlu. Fas yéene waxtaanee ci réew mu jafe waxtaanee, parce que ñu bare loo wax rek ñu indee ko beneen sens. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu kàttanal ñu ba duñ fi génne genn kàddu goo xam ne borom xam-xam bu ñu gisee xeeb ñu ci. Di leen sant yéen ci déplacement bi, di leen fas yéene yaatal rek lu ñu war a waxtaanee, incha Allah. Voilà.
Sëñ Fallou, man damay dugg ak yow ci xeeti secret ak xeeti gàllaaj yi la Yàlla dénk. Dama gis ne Joal ak li ko wër dafa bëri ay boroomi xam-xam, mais kilifa yi ñoo la nangul xam-xam bi la Yàlla def, nit ñi ñoo la nangul li la Yàlla man loo. Guy gi secret bi nga ciy def, nit ñi xam nañ ko te nit ñi nangul nañ la ko, mais dafa am loo xamante ni moom a gën a jaaxal ci yow, muy mbirum seet. Secret bi la ci Yàlla dénk tey, moom laa bëggoon nga waxtaanee ko ak askan wi. Gisaane xam soxlas nit ki, wax ko saraxam, mu génne ko mbiram jariñu. Sëriñ dafay mën a seet.
Waaw, sama gët yi de, yaakaar naa ku ko gis xam ne am na ay nelaw yu ci ne yu ñu war a génne. Parce que Yàlla seede na ma ne démb laa yegg si fii ci réew mi, ci Dakar gii. Démb laa fi yegg si. Te it ba ma fi yegg si ak léegi, wallaahi maa ngi seet. Sama bët yi ba léegi gëmmagul. Te li may wax, Yàlla rek moo ma ci doy seede. Ak ñi nga xamante ni ñoo ngi jëflanteeg man démb ak léegi. Donc bu fekkee seet nag, dafa am ay critères yoo xam ne moom lañ ciy soxla ci nit ki koy deflu ak ki koy def. Nit ki seetlu si, war nañoo yittewoo turam, turu waajuram wu jigéen. Nit ki nga xamante ne dafay seetlu si, war nañoo yittewoo turam, turu waajuram wu jigéen ak ay atam. Bu ko defee, bu soobee suñ borom, mu des nag yow miy seetalaate ba xam da nga koy seetal ci wàllu xam-xamu ndox, da nga koy seetal ci wàllu leneen ak leneen, ndax xam-xam yi moom ala kulli xaal dafa bari. Te daf ci am yoo xamante ni jëlee nañ ko ci sunuy maam, parce que ku xam sunu dëkk bi nu cosaanoo muy Badar Gueye, xam ne lii nuy def, ku nu gis xam ne ci lañ war a nekk. Ndax sunu waajur yi ñu jurit ñu ngi nii di bokk ak yéen ñii di seetaan, fas yéene teewlu jotaay bi ak yéen. Kon yaakaar naa loolu nekk ci li ñu war a nekk moo ñu ko may. Bu ko weesoo it, xam-xam dañ koy gëstu. Ginnaaw lu la ci Yàlla mën a may, lu mu ci mën a may say maam, teewul yow da ngaa war a génn gëstu ji. Te ku ne xam na ne Casamance yàgg nañ fa, dem nañ fa, gëstu nañ fa, te bis bu Yàlla sàkk daan nañ dugg ci dëkk bu bokkul ak bañ doon dugg. Ñu ngi fay nuyuwaale au passage sama nijaay ja nga xamante ni moom laa fa nekkandooloon, muy Serigne Mbacke. Ñu ngi koy ziyaare, di nuyu soxnaam, soxna Mati Ndiaye. Donc xam-xam daf ñoo jaral, yàgg ñoo jaral. Donte at yi bëreegul, waaye suñ borom sax bu naree sa liggéeyloo nit rek, amul at yi fii la toll wala faa la toll. Li nga xam ne suñ borom def na ko ci sunu jëmm yi te nit ñi war koo jariñoo, saa bu ñëwee incha Allah danañ ko jariñoo. Te it lum laaj rek ci xam-xam, moo xam xam-xam bu mu mën a doon, incha Allah danañ ko def, parce que jaral nañu ko te yittey faju rek a ñu ñor. Lu nit mën a yëkkati ci suñu der yi nag teg ko ci, jéggal nañ la ko ci xol bu sedd guy, parce que loolu moom fii lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Mooy nit ñi wax naan ay lii waroo koo laala, xam-xam bi nangam, déedéet. Man li ma ñor mooy yow diggante buur akub jaamam, loo ca wax da ngaa sob rek, waaye buur baa la ko gën a gis fopp, da ko noppiwaale. Kon ñu ngi ñaan suñ borom daal, lépp loo xamante ne ñu ngi koy def, na xam ne jaamam yi rek lañ bëgg ñu nekk ci jàmm te ñëpp noppalu, ñëpp am tawfeex. Ala kulli xaal, moo tax xam-xam bu ne rek ñu ngi koy gëstu, te lu mu laaj rek ñu ngi koy def.
Ba ci lu ñuul.
Bàyyiwuñ dara, parce que ku nekk dafay wax naan sëñ Fallou guyam gi guyam gi. Tabaarakallaahu, moo tax man la bàyyiwuñ dara, ñu ngi ci lépp, ci xam-xam bépp boo xamante ni si ne suñ borom war na nit xam ko, ñu ngi koy jéem a xam lu te tey ji lañ dàq jàng ci démb. Waaw, fi mu ne ay donga daara lañ ba léegi.
Dama bëgg dugg yow ci leen loo xamante ni mbir la mu yéeme. Ku ne xam ne ne dëkk bi léegi takk fi jabar bàyyi ko fi wóoratul. Moodu moodu yi nekk bitim réew ñu ci bëri dañ may message naan ma seen jabar yi, ñenn ñi seen jabar yi seen xel dalul ci ñoom. Am ko ne ma sëñ Fallou Yàlla jox na ko xeetu secret boo xamante ni nit ki bu amee jabar def ko ci soxnaam, bu demee Ku tiim soxnaam am jafe-jafe àdduna, kenn du tiim sa soxna. Te yaakaar naa loolu tamit secret la boo xamante ni jot na jaam Yàlla yi am ci, ndax takk sa jabar tamit ba ko fi tukki dem samba booy jàpp ko di ko xëpp ndox, loolu tamit war naa mën a ñàkk.
Wala kulli xaal, képp koo ci xamante ne yaa ngi am sa soxna bëgg koo denc ba nga xam ne kenn du ko jege, làq ko fañ naan fa làq yeggut, bu soobee suñ borom numéro yi dégg ngeen ko affiché. Boo ma ci woowee, incha allahu rabbi, bañ def yiñ ci def ba suñu borom di jëlub déndeem, kenn du yegg ci sa soxna ak koo mën a doon. Moo tax ñaareel buñ koy joxe fi mu nekk nii, bis ni ki tey dañuy tàmbali saa buñ koy jox nit, ñu joxaale ko la nga xamante ni moo koy toj. Nga xam ne bu demee ba nga xamante ni bàyyante na ak soxnaam, mu mën a dindi liggéey boobu nag, bàyyi ko mu dem ci jàmmam. Waaye loolu noonu, képp koo xamante ni def na ko ci soxnaam ak koo mën a doon, góor gu ko mën a tiim, bu soobee Yàlla buy dox ci mbedd mi ñëpp a koy ree, ndax jot lay def te du wàcc ba àddunay tukki.
Déet sëñ bi, nga ne.
Li ma wax dafa leer nañ ñi, jot du lay def te du wàcc ba àddunay tukki fileeg dindi wuñ loolee ci moom. Moo tax soxnay jàmbur yi nañ leen moytu, nañ def très attention ci soxnay jàmbur yi nga xamante ni ñu ngi leen di laal. Képp koo ci xamante ni jaar na ci man ñu laal sa soxna, ka ko laal dana am jafe-jafe de, te ba àddunay tukki dootul génn ci mbedd mi.
Sëñ Fallou, nga ne ma yor naa gàllaaj goo xamante ni nit ku ko sangoo liggéey du la jàpp, cat du la mënal dara, te ku la mës a liggéey bis bi nga ko sangoowee moom ci bis boobee lay tàmbalee di am ay jafe-jafe, bu ñëwul wax la ko jafe-jafe yooyee du dañ. Gàllaaj googu yan xeeti gàllaaj la, xeeti kaaraange yooyu?
Waaw, bu dee xeeti kaaraange yooyu am na ci yoo xamante ni ay càngat la. Am na ci yoo xamante tamit dañ koy liggéey ci yenn jaar yi nga xam ne bëgguma koo leeral ci wàllum internet, parce que ni nga xamante ne noonu lay doxee. Fi mu ne bu ma ko leeraloon tey jii ne njariñ yi lii la, ñu ne ma yaay sàcc loo ndaw ñi. Parce que jaaro bi amul lu loo xamante ni nit mu ngi koy yittewoo ci diggante moroomu nitam. Ndax ku ne xam na ne ku ñuy wax yonent Yàlla Suleymaan am na jaaro bu ko suñ boroom taw feexaloon. Yilifoon na ci lu bare, yilifoon na ci sax monde bi lañ mën a wax daanaka. Kon nag bu fekkee ne jaaro yu mel noonu, bu dee suñ borom benn la ci amoon, kon suñ borom bëri le wutoon jaaro, xaw ma lu mu bëri le woon waaye du jaaro. Donc am nañ ci yoo xamante ni kuñ ko jox, incha allahu rabbi, say mbir dana yéeme lool ba jaaxal ñu. Moo tax jaaro bi bugguma di ko leeral ci internet, bis bu set ma wax ko. Waaye képp ku ma woo te nga am 40 at te say at may la nga mën koo am, incha allahu rabbi, sama kem kàttan danaa ko jéem nga am ko, ndax liggéey bi yombul te ku ne xam na ne dana am ay xalwa yu ci am. Tey tabaarakallaahu, moo tax nag nañu woote rek, incha allah, li liñ ci war ci leeral dinaa leen ko leeral ñoom.
Sëñ Fallou Kéemaan, nit ku ñu sànni kortu wala nit ku ñu sànni ngelaw, parce que am na ngelaw yoo xamante ni nit ñi ñoo jékki-jékki rek sànni ko, ngay dox ba tombe ci, muy dox ci sa yaram mi, te loolu day waral nit ki dem hôpital ñu koy xool sax duñu gis ay feebaram, fekk dafa am lu ne ci yaram wi. Yooyu ana nan nga ko mën a dindee ci lu gaaw?
Waaw, yooyu moom loolu ku ne xam na ne moog réew mi ñoo dëkk, parce que nit ñi dañuy sànni. Ni comme lu mel ne nga jékki-jékki dindi liggéey ci nit. Saa boo dindee liggéey ci nit te defoo ko fenn rek, xamal ne loola mu ngi ci air bi, ku ne mën na koo capter. Xam nga bu baax li ma la bëgg mooy ngelaw yooyu ngay dégg. Voilà loolu yëpp xam nga Joal moom tabaarakallaa, ku ne xam ne def fa ñaawteef daf faa yomb lool, wax dëgg Yàlla. Fi mu ne boo fa doon def dara di liggéey nit wala nangam sax pour mu jàpp, mooy gën a yomb nga bëgg a defal nit avenir am mu jàpp. Joal dëkk ba noonu la ko suñ borom, voilà quoi.
Kon mbirum xeex dafa am.
Mbirum xeex, voilà, moom lañ fay gën a utiliser, moom moo fa gën a dox daal ci li ma ko mën a tënkee. Waaye mooy loolu ma la wax, mboolem koo gis ñu ni ngelaw da koo dugg, en général diggu njolloor la koy dugg, la naan dama doon dox mu dugg ma, wala waxtu timis wala waxtu guddi. Parce que loolu li ko waral mooy ñiy toj liggéey en général ñu ci bari ci waxtu yooyu lañ koy def. Ci la ñuy génne sarax, ci la ñuy def nangam. Bu ko defee nag fii ak defoo ko ci dara lu mel na nga def ko ci benn bàyyi ma wala nga def ko ci garab wala nangam, kon ci ñeneen ñi rek lay mën a dem. Looloo waral kon voilà, moo tax kon nit ku nekk saa su ne war ngay wut kaaraange. Kaaraange goo xam ne lu nëbbu lay doon ak lu feeñ. Parce que du lépp nga mën a gis ba mën cee muccal sa bopp. Voilà kulli xaal, comme xeeti ngelaw yooyu nga wax, xam nga du lu bët di gis. Kon mu ngi mel ne suñ virus yi, moo tax lu ne rek suñ borom dina misaal lu mel ni moom. Suñ virus yi dañuy dugg te duñ ko gis. Ndax ku ne xam ne lim rey ci àdduna bi kenn xamul nu mu toll. Wàllu ngelaw yi li muy rey ci àdduna bi moo ëpp doole fopp loolu. Waaye nit ñi xamaguñ ko ba léegi, moo tax jëluñ ci seen matuwaay. Waaye ku ko ci jànkonteel te nga ñëw ci man, incha allahu rabbi du génn 3 fan suñ borom saafaraal la ko.
Sëñ Fallou, guy gi ku ko xam xam diggante sëñ Fallou ak guy gi, nañ ñenn ñi for naa ci wéwu ba ñu ne fa ngay fanaan. Man nag nee nga ma doo fa fanaan, waaye am ñu ne ma sëñ bi ci biir guy gi sax lay fanaan. Aajo lu mu diis diis diis, boo xasee ba dugg ci guy gi, boo génnee Yàlla faj ko. Sa diggante ak guy gi laa bëggoon nga dugg ci, andi ci ay leeral.
Waaw, guy gi mën naa faa bañ a fanaan. Waaye léeg-léeg ma guddee fa lool.
Moo tax ñu jàpp na koy fanaan.
Dinaa fa dem waxtu yoo xam ne ku ma mën a àndal di ma xaar ci oto bi. Ak kilifa goo mën a doon.
Parce que ku xamut la ca biir rek, munoo ma faa fekk. Donc kon lu bari xëy na moo tax ñu yaakaar ne mën nañ fay nekk di fa fanaan wala yu mel ni ki noonu. Waaye waxtu yañ fay dem, buñ fa demee, bu yittee jàllee rek, dañuy dellu ci suñuy yitte. Ñun amuñ jotu toog fenn di fa fanaan wala nangam. Liggéey moo ñu yóbbu, buñ liggéey ba pare dellu dallu. Lii mooy suñu métier ala kulli xaal. Donc guy gi, wàllum samp nit, li ma ca war a mën a def, jox nit nguur moo ci gën a yomb.
Ah.
Jox nit nguur moo gën a yomb ci li may def ci guy gi.
Kon ku bañ sa jabar ñu tiim ko, bu ñëwee foofu nga saafara ko.
La ilaha illallah. Loolu kay, ku ma defal yi ma koy defal, jox la ko. Képp ku tiim sa jabar ci àdduna, maanaam fii ba Yàlla di wal déndéem bii, incha Allah, ku tiim sa jabar te fose woo ko, mayoo ko baat, dindi wuñ liñ ci def, bu soobee Yàlla dootul génn ci mbedd mi, ndax fu mu toll affaire du wàcc.
Lu muy def danaan jot.
Jot du lay def foo jëm, munoo ko muur moom. Te boobaa nag xam naa ne dina am daraja joo xam ne.
Day gën a jàpp dañ koy yokk daal.
Voilà, dina am daraja joo xam ne daal ngir nit ki mucc ci dana jafe daal, ngir mu suturaal ko dana jafe lool. Moo tax moytu leen jabari jàmbur yi, parce que fi mu nekk nii mu ngi tasaaroo, maa ngi ciy def yu yéeme. Moytu leen jabari jàmbur yi.
Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni ñenn samba boy yi, seen plaisir ak seen bànneex mooy fekk soxna si jàmbur di ko xëpp ndox. Moytu leen ku mel ni Sëñ Fallou mi, dégg ngeen.
Surtout ndeysaan ñi nekk bitim réew, ñu mel ne moodu moodu yi nga xam dañuy takk seen soxna. Ndeysaan am nañ ñoo xam ne wallahi dañ may jot, waatal ma ci Yàlla ne biñ jugee Sénégal lañ gëj a xam luy jigéen.
Ah.
Takk seeni soxna, bàyyi leen fi di muñ ngir Yàlla ak doyloo Yàlla. Yow nga toog fii di barkeeloo seen soxna, yaay mbaam.
Bëri na ci de.
La ilaha illallah sayyidina rasulullah. Moo tax
Am na ku ne ma bànneex bi ci Yàlla def, defu ko sax ci lu la lew. Am na ku ma ko wax.
Moom daal, ala kulli xaal, nañ moytu soxna jàmbur yi. Lu ko mooy maa ngi ci seen kaw.
Sëñ bi, nit ku am problème mu nopp, da ngay dégg ñu naan la dafa jafe jàpp, waaye ci ku ko xam, nopp lu yomb la ci sëriñ bu ko man, sëriñ bu ko maîtriser.
Waaw, man bu dee wàllum nopp moom, yaakaar naa bu ma ci duggee fa ma cay dugg, xool mbir yi ba gis ne kii lu gën ci moom la, rafet naa njort ci ne balaa man 2 waxtu mu sant bu wér. Ndax ba ma ko dalee def yàgg na te mosuma cee génn ak nit 2 waxtu. Fileeg suñ borom nanguwul li may maye, ku ma ci woo du génn 2 waxtu.
Allahu akbar.
Lii moom man maa ko wax te dëgg la, te am naa ci ay preuve yu leer yoo xamante ni ku ci ñëw ma nees na la koo kii, wala kulli xaal.
Modou Lo newoon nga ne dana gaañu ci côté càmmoñ bi. Ba nga ko waxee, yaakaar naa def na 10 weer wala 11 weer. Am sax ñu la ci woowoon naan la lu tax nga waxoon wax ji, waaye la nga waxoon daa mel ne egsi na.
Waaw, gis nga sëñ dégg, ba ma ko waxee ay saaga laa ci jot ak i menace naan xam nañ këram mu ngi Ouest Foire, danañ fa dem. Xam nga ku ne fàng ci internet bii, joxe say numéro téléphone, joxe sa adresse, ñu naan ay ma nga Ouest Foire, danañ fa dem. Duñ ñëw ba àddunay tukki. Dem leen Joal ngeen gëstu maay kan ba pare, doog a ñëw jéem maa menacé. Dem leen ci saltige ya fa ne, njabarkat ya fa ne, ngeen na leen kuy kéemaan.
La ilaha illallah.
Bu ngeen paree ngeen doog a ñëw menacé ma. Ñoom sax amuñ fitu menacé ma, waxuma la ak ay nit simple.
Dégg naa ci seen biir nga dëkk.
Déggoo li ma la wax, ñoom ci seen biir amuñ fitu génn menacé ma, waxuma la ak ay nitu simple. Ndaw laa de, waaye la Yàlla def ci man bëri na ci borom bee jaaw yu mu ko deful.
Ku commentaire sa vidéo wax ci naka sudul noonu, loo koy def?
Samay commentaire bu ko kenn tëj.
Ah.
Site bu ma mën a dem dama leen koy wax, sama commentaire bu ko kenn tëj. Li nga xamante ni ñoo ci nekk, ñenn ñiy saaga, nañ saaga, amul benn problème, dinañ ko barkeeloo. Ku saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saaga Cheikh Ahmad Bamba, maam Baye Niass, maam Limaamu Laay Almadi, maam Sidi Hadji Malick, ku leen taxaw saaga, boo saagaa sëñ Fallou mii nga xam ne seenub sët la, daf koy def addiyee sëñ Tuubaa, barkeeloo ko. Mais samay vidéo bu ko kenn tëj. Xam nga lan moo may metti? Nit dugg ci sama commentaire ne sëñ Fallou lekk na sama xaalis te la ma ko doon sant def ko.
La ilaha illallah.
Lii moo ma mën a metti, waaye lu dul loolu dérangé wu ma. Saagaal amul problème, waaye yow mii saaga nag na nga am maîtrise gu toll ne boo saagaa ci vidéo bii ba ñuy dugalaat, na nga ji nañ xool commentaire ba xam moom ma saaga woon dana saagawaat wala déet.
Ba du ko fekkee.
Foofu laa ci yam.
Ah, dinaa dugg ak yow ci mbirum këyit. Ñu nekk bitim réew am jafe-jafe këyit, bokk na ci li nga xamante ni dañ ma koy jàmbat rek nam ma këyit la ñu bëgg ko man.
Wàllum këyit moom sama làmmiñ a ci gën a gaaw sama big.
Ah.
Bu ma neexee fii ma toog, nit woo ma, ma ne ko da nga ko am balaa bis sàngam, barke sëñ Fàllu ma am ko ak ku mën a doon. Wax naa ko, waxati ko, def naa ci ay nit gis ko teg ci seen bët. Waxuma la ak nag koo xam damaa jug xool say mbir def ci ay jéego, kooku moom kenn waxatu ko, dama la naan fii ak heure sàngam wala date sàngam da nga koy am. Te Yàlla ak ma ci defal sutura. Maanaam li nga xamante ne moom la ma suñ borom may ma di ko def, nekkul ne sama aay la. Yàlla la neex rek mu baaxee ma ko. Bëri na secret yoo xam ne wallahi lazim damay tëdd ñu ni ma nii ak nii nii ngay def, ma xëy suba def ko gis ca njariñ. Kon man li ma yor nekkul loo xamante ne am njàng kepp ma ko may.
Parce que sëñ dégg, bu ma la waxoon samay at tey jii, nga dar sa gémmiñ.
Ñaata nga?
Nañ xool yeneen jotaay, yeneen jotaay leeral naa ko ci. Waaw, waaye at yi néew na lool te wallaahi fi ma war a jaar fépp dama faa jaar. Jàng naa alquran ñett.
Ak Benzema ku mag.
Sëñ dégg, samay 20 at mu ngi door a mat.
Bàyyi li wax.
Jàng naa alquran ba bind ñetti kaamil alquran.
Kon yow Pedri ngay tolloo wala Gavi?
Déglu ma, sama benn kaamil, man damay wax lu leer de. Tudd ñuñ xam. Sama kaamil bu njëkk, sëñ Mamor mu sëñ Fall laa ko jox àddiya. Sama deuxième kaamil mu ngi sama maam ju ñuy wax sëñ Baara. Sama troisième kaamil, ku ñëw sowal ma wan la ko. Li ma wax lu leer la, pare ma foofu de. Jàng naa Al Azhar ba am sama bac arabe. Ba noppi doog a jàngaat français ba yeewu ci, ba man cee wax li ma ci bëgg a wax, man cee bind li ma ci bëgg a bind, man cee dox samay soxla. Ba pare door a dem Casamance. Li may wax nii, koo xamante ni ci logique ngay dox, du xaj ci sa bopp. Parce que dafa bari.
Fukki moom dana ma xaw a jaaxal.
Waaw, si mooy li ma la wax, koo xam ne ci logique ngay dox, du xaj sa bopp.
Def na ma réeru de.
Waaye bismillah, nañ ma cuq ci alxuraan, jox ma big ak fooy, billaahi ma bind loo gëj a gis ci loxo.
Sëñ bi, fa bi ay alaati rabbuka maa tukazzibaan.
Aka bari. Xalaqal insana min salsalin kal faxaar wa xalaqal janna min marijin min naar fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayn. Dama ko mokkal mokkal ba naw sama bopp ci ni ma ko mokkalee.
La ilaha illallah.
Damaa mokkal alxuraan de, macha Allah.
Kon sëriñ day mën a jàng, sëriñ day mokkal.
Sëriñ da ngay mokkal alxuraan. Parce que dafa am yoo xamante ni nuuraan yi rek moo la ci mën a génne. Sëriñ it da ngay gëstu ci beneen xam-xam, parce que sëñ Abdoulaye dane xam-xam yëpp fexe koo xam. Parce que xam-xam benn bonu ci. Ni ñuy sëyeeg, ni ñuy defee lu bon ak ni ñuy defee lu baax ak lépp jàngi ko. Fi mu ne bu ma toogoon fii di toj wàllum nangam ak wàllum yeneen yi saayire yi, wallaay ngeen ni déedéet. Parce que lu ci bari dama ko gëstu, damaa jaral.
Gis naa la sa benn vidéo nga sol xonq cur génn ci guy gi. Loolu xam naa beneen côté la moom, beneen faat.
Loolu yeneen xam-xam la, voilà, mooy comme noonu ma koy waxee. Donc yenn saay sax nga gis ci ñu sob naan ay loolu waroo koo def ak nangam dafa xaraam ak nangam sangam. Man leen diggante buur akub jaamam, ku ca dugg da ngaa sob rek, waaye buura la gën a gis la jaamam di def. Xanaa da ko neex rek mu bàyyi ko ca. Léegi nag comme que buur moo ko ca mën a bàyyi, yow loo ciy sob ba di ca dugg? Yow li ngay wax kii xam nga ni moo la gën a xam. Yow mandul.
La ilaha illallah.
Man yedduloowu ma leen. Am na ay waajur yu ma mën a yedd, ñu ngi fii di ma dégg. Waaye yéen du ngeen maanu, yéen a sob dëgg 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 dëgg. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin.
Te defal.
Mais Adji Sarr tamit bëggoon naa tamit nga defal ko ñaan, ndax gis nañ benn kilifa génn muy Baye Mbaye MC ne Adji Sarr ay mbokkam dañu koo soxla. Sonko am wax ju mu waxoon joo xamante ni tiital na mbokki Adji Sarr, parce que wax na bay tudd waxi rey. Kon yaakaar naa tamit kooku tamit ku jagoo ñaan la en tant que jigéen, waaye en tant que sénégalais ak lu mënti xew tamit sénégalais la.
D'accord, mais Adji Sarr bu ko ay mbokkam soxlaa it, moom soxlawul ay bokkam. Parce que li tax soxlawul ay bokkam mooy gis nga nit, alale àdduna jarul dara. Parce que fii lañ ko fekk te it fii lañ koy bàyyi, te kenn mus cee am lu la doy. Saa booy fa bu nit di faatu rek ci mébét la faatoo. Saa bu nit di faatu ma nga naan bu ma xëyee suba bëgg na maa def nangam, bu ci kanamee bëgg na maa def nangam, te du ko fekke. Moo tax alale àdduna jarul dara. Te lim faat ci ay bakkan, barki dee mu am na benn waay mu ne ma moom dañ ne moom mooy jigéen gi ñu gën a bañ ci Sénégal. Ma ne ko mooy jigéen ju ëpp lu mu faat ci ay bakkan ciy jigéen. Parce que lépp ci moom la soqi ko. Bañu ma ko, soxoreew ma ko, parce que xaw ma ko. Waaye mbirum internet ñëpp a ci bokk. Ni ma koy gisee ci internet muy génn di wax laay gisee ma Samba di génn di wax, ma Demba di génn di wax. Kon am naa ci wàll. Donc maa ngi koy ñaanal réer gii mu nekk, suñ borom génne ko ci. Réer gii mu nekk, Yàlla defal ko mucc ba nga xamante ne dana ci mën a wàññeeku dellu ci ginnaaw. Man de déggoon naa ñu ne yëf yi dafa waroon a ànd ak doom, xaw ma xeet yooyu, parce que man daanaka bu àll bi ma nekk man ak Dakar laa, bu ma ñëwee fii bokk ma ci programme bi. Waaye doom bi daal mu ngi bëgg a yàgg ci man.
Kon daal yëf yi def na un an de.
Ah, jàmbaar la de, kiraama dëgg la fi def rek.
Li denc.
Kiraama dëgg la de, loolu de bëriwul luñ koy gis ci jigéen moom.
Denc bi yàgg na de.
Denc bi yàgg na, xaw ma kañ la koy wane nit ñi gis ko.
Sëñ Fallou, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di kontaan. Di leen sant ci seen déplacement. Di ñaan suñu borom, fépp fu site bu baax di yegg ci kaw ca kanam, ngeen yegg fa ba raw leen. Dara jëy Sëriñ Fàllilu laa koy ñaan, te Yàlla na ko Yàlla def. Barkib Sëriñ Fàllilu, kontaan naa. Sant naa leen. Dinañ def jotaay boo xam ne Joal lay doon. Te maa leen ko dig. Te incha Allahu danañ ko def. Fas naa ko yéene te maa ngi koy ñaan sama borom, te rafet naa njortu ci ne dina ma ko may. Incha Allah bu ko defee bu boobaa nag danañ mën a yaatal lu bari, parce que xam nga fii moom daanaka gan laa fi. Dëgg la, fii bu ma fi nekkul day tëje.
Man maa fi nekk, maa fi kii, bu ma fi nekkul day tëje. Waaye nag jot gi moom mayul bis bu set ma di fi ne.
Ajo jàmm.
Wallaay ndeysaan, te Yàlla rek xam na. Alaa kulli xaal, jërë ngeen jëf, sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Ay ca mbokk yi, Serigne Fallou Kéemaan la ñu seet si woon, muy kilifa di borom xam-xam, dëkk ca dëkk bi ñuy wax Joal. Joal nag boo ko tuddee sa xel dem ci Fadiouth, waaye Joal boo ko tuddee sa xel dem ci dëkk yu bëree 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 bëri. Mu sanc seen biir nag, yor fa xam-xam boo xamante ni ceddo ya ak borom xam-xam ya ak borom baatin ya, ñi yor nuuraaniyu ak ñi yor lu leer, ñëpp nangul ko xam-xam bi Yàlla def ci moom. Li day wane ne jàng rek moo am solo. Gis ngeen at yi mu am ak li mu gëstu, at yi mu am ak li mu jàng, at yi mu am ak li mu xam, day wane ne Yàlla suñu borom tëlewul dara, Yàlla suñu borom am na lu mu def ci jëmmam ji. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV yi, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.